L'aise, mais respecté wuñ ko. Su duggee ci kër gi nag, mi ngi jaay tàng xol
Bàyyi ma teraanga
Waaw,
ak mer,
mooy la.
tàng xol ak mer mer loo ko.
mais au fond say njaboot respecté wuñ la. Yaay jooju xale bi di ko nëbb moo la gën a xam li xew. Dafa toog ne pat parce que amul choix, amul pexe.
Mantu, wax nga lu neex. Waaye am nag ñoo xam ne
Waaw, raasaatu rek.
yàpp mbotee leen gënal.
Barke fayda rek.
Yàpp mbotee leen gënal.
Kenn du la romb.
Ndax day nooy, neex a jàllale. Bu dee yàpp kuy gi day dëj. Te miin nañu yàpp kuy. Moo tax ca mbote la ñuy dem.
Ci
Waaye nag loolu nag moo leen andil fat. Ndax fañ koy lekkee moomuñu ko, heure bañ koy lekkee baaxul. Moo tax te ku yàgg sàcc ñu yàgg laa jàpp.
Dëgg la,
Mantu, ndaw si waat gu rëy gi boroom kër gi waat. Te Yàlla yor bakkan, bu faatu woon rek dañ dafa moom moo ngi waat ngir dëgg.
tuumaam du set mukk.
Waaye bu faatu woon rek tuumaam du set.
Ba mu tegee Alxuraan rek la am dëgg.
Waaw. Mantu, bari na bari na bari na ñu ñu tuumaal ñu génn réew mi. Ñii tuumaal nañ leen ñu xaru. Ñii tuumaal nañu dem nañ te dootuñu dikkati.
Kër la.
Parce que xamuñu kañ la ñuy set.
dëgg la. Am nañu setatul, dee nañu ngir setal seen bopp te setuñu faa.
Am na ñoo xam ne duñu set ba yomal xiyaam. Te mantu dafa am ñoo xam ne bala ñu laa tuumaal dañuy tëgg scénario bi.
Waaw,
Ba buñ la ko tuumaalee, ku ko dégg
Ewaay,
ko dégg xam ko,
rek Adja daal ni ah moo ko
Yàlla nga gudd.
doo
def de,
Bilaay njaga, Yàlla
ko weddi,
doo ko wedd.
nga gudd fan. Bilaay
Amiin yaa rabbal aalamiin.
doo ko weddi.
dañuy tëgg sama baay.
Dañ koy teg ba mu jub,
Bilaay dañ koy tëgg.
Dañ koy tëgg. Demal Adja, demal foofu, neex na lool.
koy teg ba mu jub.
Non, non, foofu noonu njaga dafa neex torop.
Waaw,
Dañ koy tëgg ñoog seeni bopp.
walaay dëgg la,
Parce que yaakaar nañ ci borom kër gi dara.
dëgg la,
Xam na ne buñ ko jiiñee doomam am te xëy na ko ko ëmbal mënu koo satisfaire, mënu ko jënd sa couche maa mu fayal ko hôpital. Ñu foog keneen jiiñ ko ko, mais googu ñeme Yàlla, googu dajeeg Yàlla ëllëg sa borom ba pare tooñ sa doom, parce que doom bi doo xam ban papa la am, parce que jox nga ko baay bu ko jur.
dëgg la.
Te loolu nag dafa garaaw. Tey jii bu may woon deret jot fu mu jëm,
Waaw,
bu may woon organe jotee fu mu jëm, yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Mantulaay, nit ñi dañuy créer di sos sos lu dara, mais moo xew ci jamono. Da ngay gis ku toog di wax lu dara lu dul dëgg, mais ni mu koy waxee sax da ngay defe ni kii war naa am dëgg.
waaw, day dem na ba day dem ba gëm nag ay fenam.
Am na réew mi ñoo xam ne ku ci nekk am na loolu lay xool te dara ci dëgg. Ba pare yaa da nga nekk fu neex de.
Waaw,
Mooy le fait que ñu jiñ ko ko te Yàlla setal ko. Woon na ni waa ji jàmbaar ndax am na benn moment ci kër gi bu wàcce woon gardam rek jur doom ji.
jur ko.
Maa la ko wax.
Mantu, démb
Xam nga li ma la boo ko wàcce woon rek war na ma ne cherché na ko ba sonn.
waaye tuumaa ngi nii.
Waa ji am fulam
Waaye gis nga këru location yi nga xam ni néeg jàkkaarloo yi la, bëri ñu ñuy tuumaal walaay defuñu dara. Xale ba mën naa yàqoo ca mbedd ma, xale ba mën naa yàqoo feneen, xale mën naa yàqoo ci mboq gi.
moo ci yow. Xale yii faal nga na yàqoo ca mbedd ba ngay wax
Waaye ñu tuumaal ko koo bokkal appartement ni moo ni jiiñ ko ko. Démb xawma Pape Thiam ak may nettali koo xam ne biñ ko tuumaalee ni dafa yegg ci moom. Xale ba yàgg naa raasaatu comme nii rek li laas bind.
amu ci
Biñ ko tuumaalee ndeket waaj Yàlla da koo nattoo du góor.
Yaay.
Yàlla da koo nattoo du góor. Ñu tuumal ko ko ba jël ko ci yóbbu police, jàllale ko ci bisu jugement bi. Ci la su juge bi di déglu. Dafa mel ni man juge yi ñooy gën a mën a déglu, am écoute que enquêteurs yi. Xawma lu xew. Di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu ba xam ne waa ji li mu wax muy dëgg. Mun bu mu juddee mu waat ni mu juddoo ba léegi xawma nu góor di mel. Lu tax muy du ma góor te mën naa leen koo trouver, andi leen ay médecin. Jugement ba ci dañuy xam jox ko nàmpaay. Lan nga bëgg ci sa ndàmp? Mu ni mu dellu ca koñ ba fa ma yàqee woon, mu defaraata ma.
te ñu fa nekk duñu gëm.
Am na ñu tuxu yóbbaale tuuma boobu.
Dëgg la, dëgg la.
Mantu, fii ci Mbuur yàggul. Yaaya wax doom ni ko tuumaalal sa papa.
Génne sa papa daa xaw la
Yaa ngi koy fàttaliku
Ay ma yow famille boobu noonu
yàggu
famille bi, gis nga ko.
côté Bargny boobu moom la wala Mbuur?
Non, Mbuur la woon, defe naa Mbuur la woon.
Mbuur la woon te mu ne ko tuumaal sa papa.
sa papa.
Tuumaalal sa papa.
Billaay ndeysaan.
Frère bi sax àndoon noonu ak yaay ja, waaye daa mujj ànd ak baay ba.
Te doom ja dem ba
Daa mujj ànd ak baay ba
Sœur ba
yàgg mu ne sa papa neexu ba neexu sama yaay ma ko santoon.
moom ko santoon.
moo ko tooñ. Fii lañ ko dugal nañ leen fii téléphone.
Dugal nañ leen fi.
Dugal nañ leen fii téléphone.
Ndeysaan.
Ana way woowu?
Papa ji wax ba
Waaw, ana way woowu?
du fay, dootul fay.
Dootul fay.
Ñi bëgg gëm ba tey dañuy continuer di gëm.
Rufisque gii am na koo xam ne yaay jéeni ko tuumaalal sa baay, mu tuumaal baayam ëmb bi ci divorce, histoire divorce.
Daa xaw
Mu manipuler doom ja, mu tuumaal baay bi.
Yooyu xel yu ñaaw.
Ba ndaw ba xale ñu jël baay bi yóbbu ca kaso ba, xale ba wasin, ñu def test ADN, xam ne du moom.
Allah
Ba ñu gëtëmee xale bi nekk benn bongo maan la moo ko ëmb.
Mantu ñaata tuumal la ñu tuumaal ñoo xam ne amuñu moyen pour mën a weddi, am ñoo xam ne may ñu leen.
Góor yi mën Billaay, fu ñu wedde.
Fu ñu weddee.
Man am na ku ma ci xam koo xam ni maanaam ñëpp Cambérène ñëpp xam nan ni dafa am problème mu bopp. Ñoo ngi ko tuumaal viol, bientôt 4 ans mi ngi Rëbës.
Moo ngi Rëbës. Kañ lay kañ?
Te day crise yu metti, ñëpp xam nañ dafa amoon accident bu metti, bopp bi am problème ba fii may wax ni bopp bi nekkul. Mais 4 ans mi ngi ñu denc Rëbës bii, fu ne bind nga fa lettre, fu ne def nga ko, mais kooku boo ko téyee ban intérêt nga ko amal? La la amal wérul.
Mantu gis nga tuuma dafa doy waar.
Fa garaaw de.
Bu njëkk nag nit da daan jël en nit bëgg mu yàqu, mu dem ca kañu naan maaman, jël xaalis fay ko pour mu yàqal ko ko.
Waaw, mais léegi defatuñ ko.
Mais déedéet, léegi bu ñu la dee tuumaal, nañ daan jëlee xaalis di jox sëriñ sa, tey dañuy jël xaalis jox ay waxkat yi nekk ci réseaux sociaux yi di leen yàqal ma dara.
Ci Yàlla.
Ñu xëy di la saaga ndey ba ngoon jot, boo leeg di la sosal.
Dëgg la de.
Allahu akbar.
Ñoom fa ñu mën a yegg seeni kàddu mënoo faa yegg ci weddi.
Man yegg fa.
Mënu ko. Te li gën a ñaaw, li gën a doy waar mooy bu tuuma xasee ba jib, borom xel yu ñaaw yëpp dañuy nangu loolu.
Tuuma neexul raxas faa.
Xoolal, non, moom laa la wax, dañuy xoolal, dañuy nangu loolu. Ñaareel bi, borom xel yu rafet yi am sikk sàkk. Ñi la waroon a weddil toog ci grand place yi di la weddi, ñu ne ah sama waaye kay li ñu ko wax moom doy na waar rek, te pourtant yaa gën a xam jikkoom ni lii du.
Te yaa gën a xam ne du dëgg.
Yaa gën a xam ne du dëgg.
Boo ñëwee te ba pare gis nga ku gën a naafeq ci xarit mooy nga xam ne boo tëla ñun la sa waa ji dégg nga li ñu ko waxal, ki la am fitu wax la sa waa ji dégg nga li ñu ko waxal rek, yëpp na la.
Kookoy sa noon numéro un.
Yëpp na la. Pape Cheikh Diallo nee na bu ñuy wax ci sa noon am na benn ree booy ree rek, ça veut dire que ni
Kookoy sa noon numéro un.
Waaw.
bu ñuy wax ci sa xarit am na ree boo xam ne tey bu kenn ñëwoon di ma wax ci Faal lu bon, am na ree bu may façon ree bu may ree rek dama ànd ca wax ja, tontuwuma, waxuma dara,
Waaw.
Maa la wax loolu.
Mais ree ja prouvé na ni la ñuy wax ca Faal ànd naa ci.
Am naa ca. Man Man toog naa ci garage mécanicien, nit bëgg a yàq sama xarit, ma yemale ko.
Ci la réew mi toll. Ah waaw, mooy dëgg.
Ci saase.
Mooy dëgg.
Ba mécanicien bi dañ ma Faal xamewuma image bii ci yow.
Maa la ko wax.
Ma ne ko non, man ñëpp xam nañ sama waaye ma toog fi mu di ko yàq, ma noppi, sama noppi rek mooy ànd naa ci.
Te mu leen di gis ngeen di ànd.
Mooy dëgg.
Ma ne ko sama noppi rek mooy dëggal li muy wax.
Dëgg la.
Dama koy weddi Waaw.
Te mu leen di gis ngeen di ànd. Waaw, bon.
Ma ne ko dama koy weddi fi mu ko waxee, ba ku yóbbu ay waxam yóbbu samay wax, waaye lu ko mooy ba ko faa bañ koy wax faa la nga fa, waaye waxul dara.
Dindiwul.
Nit day mën nitam.
Ci la bokk de.
Baax.
Jabar day mën jëkkëram.
Waaye toog fa nga toog rek, lu ñu wax sa nit lu bon rek nga envoyé ko, lu ñu wax ci lu bon nga nettali ko te doo ko def.